Barkeb Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, barkeb Cheikh Béthio. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, noo ngi siyaare ñëpp, di jiital ci siyaar bi xalif général kulu murid Serigne Mountakha Mbacké, sunu borom yàggal ko fi, ak Serigne Cheikh Mbacké xalifa Serigne Saliou, waaye di ko ñaanal Serigne Saliou ndigal cun xalifa Cheikh Béthio, waaye di ñaanal sunu wasila Serigne Saliou Seydina, sunu borom yàggal ko fi te wéral ay cëram. Thierno, noo ngi lay fay te di siyaare képp koo xam ne yaa ngi suivre télé bii di Bayax TV. Waaw, nuy sant Serigne Saliou ci noonu nga ko waxee, ñu doon taalibe Cheikh Béthio, jàngee daara ju ñuy wax daara yi Serigne Goumba Wade fii ci Jandeer, comme ni nga ko waxee, juddoo fu baax, yaroo fu baax, màggee fu baax, waaye daje ak Cheikh Béthio mu def ci ñun nag lu gën. Waaw, loolu li xew dama ci santaat Serigne Saliou rek ak di ci delloo njukkal Sëñ Béthio. Bu ma dee ab taalibeem, nga xam ni def naa way ci Cheikh Mandoumbe Xabbaan, way wi dem ba daanika wër na àddina, ñëpp ni yàgg masta def lu mel nii. Loola dama ci jàngaatee rek ni liggéeyu Cheikh Béthio ci ndaw ñi moo ngi tàmbalee feeñ, ndax Sëñ Béthio bi muy def ci ñun deful woon ci ñun rek ngir mu mel ni daa am fu nu war a vocaliser wu, déedéet, daf doon def ci ñun ngir ñu gën a mën a jot ci Serigne Touba, ngir gën a mën a seey ci Serigne Touba. Te mënoonu Serigne Touba te doonu Cheikh Mandoumbe Xabbaan, doonu seexi Serigne Touba yi. Ma dugg ca nag wax ca loo xamante ni ku ko dégg da nga naan kii keppaaru Cheikh Mandoumbe la yaroo, waaye loola Cheikh Béthio ko def ci man. Yëg-yëg bi ma ci am mooy bi may bind woy wi, sabab bi moo doon def ko ngir kóllëre gu ma am sama diggante ak benn sëtam bu ñuy wax Serigne Mamor Mbacke, di doom ci sëñ Abibu caatum Cheikh Mandoumbe Xabbaan. Waaye bi ma bindee texte bi, bi yëf yi pare, damaa yëg ni lii kat xaaral ma sàkku ci rek mbégum Serigne Touba jog gi ca loola. Bi ma ko defee ba noppi, bi mu génnee ci laa yëg ni way wi ma way Cheikhub Serigne Touba bii di Cheikh Mandoumbe Xabbaan, nga xam ni mbokkum deretam la. Cheikh Mandoumbe Serigne Touba ngi ko magee 6 at, waaye mu laxasaa yu takk ndiggam ba yaa ngi dégg ci woy yu ma naan ba kere bi muy laaxoo deram gaa nga ci ndiggam. Loola moo ko ñaanoon Serigne Touba ne ko bëgg naa ba bu may dellu aljana di la liggéeyal. Cheikh Mandoumbe keroog bi muy woy ji sunu borom, der gi ci ndigg li leen ko tekkee. Ma def woy wi, woy wi wër àddina, kilifa yëpp, kilifa goo xalaat rek woo na ma téléphone di bëgg ci woy wi, ñi yëkki seeni teraanga di ma ko jox. Ca laa yëg ni la ma doon sàkk ci woy yi mooy mbégum Sëñ Tuubaa am naa ko ci. Waaye li nga wax it ci làmbatu amaana sax loola masta am, waaye sëñ Béthio ci ay dernier discours am daf ñu doon wax ne tarbiye naa leen, tarxiye leen, léegi nag yéen a ngi toll ci tasfiya. Ñun fii ñu nekk foofu lañ mosane, waaye sëñ Béthio nee na boo nee am nga ngërëmul yàlla, boo nee yëg nga yegg nga ci yàlla te muy dëgg, tasfiya nag daa war a ñëw ci yow, nga wàccaat ci société bi. Li sëñ Béthio def ci yow, loolu ñu tuddee Serigne Saliou ambulant, mu mën a firiku ci sa jëmm, nga mën a bokk ci ñooñu ñuy considérer Serigne Saliou ambulant, nga xam ne njariñ lii Serigne Saliou def ci Cheikh Béthio du yem ci yow rek, da ngay fexe kaneen bokk ci njariñ li. Loola nag ci sa doxalin ngay doxe, nit xemmam yow la nga yor mën a ñëw jéem a bokk ci la nga nekk. Waaye am na noo xamante ni soo ko doxee, maanaam ku woote du la woo, ko woo du la wuy si, ndax newoo ci tasfiya. Inni aqulu wala yamilu liman yasulu ma xal jirai ya sal jalali ya mutakhali ya khayra wali ajib du xay. Waaw, loolu xanaan di ci santaat Serigne Saliou rek ndax ndimbala ma. Te it sëñ Béthio moom damay wax ni nekk na ci àddina ba nin ko noppee gis ci sunuy bët, àddina xamuñu ko, te ba yàlla yool bufti bi duñ ko xam.
Ndax dafa ñëw am lu mu woote. Woote Serigne Saliou, waaye am nu mu ko wootewee. Woote wi xaw a nduru lu àdduna wee, woote wi nduru lu maa ngi tuub sax ci kàddu gi, mel ni lu doon mbumbaay. Te boo ñëwee ba ca biir ba toog ak moom ba janoog moom, ca ngay xam ni kii maanaam li mu lal ci wootem bii bokkut ak fam jëme nit ñi. Sëñ Béthio day tëgg, day waylu, da ngay gis yëfi xumb mu jug daal di dukkat lëng ay soxnaam. Jamono tollu woon foofa. Waaye boo ñëwee ba agsi, njàngale ma muy jàngale, bu dee la muy wax dégg nga ko te diggantuwoo ko, di nga xam ni kii am tëgg kum pecc ñoru ko. Serigne Saliou woo ko ñor. Te wax naa la ko léegi, mos nañoo wax ni bis boo leen demee ba diggatoo leen moo wax leen Serigne Saliou, ne leen ma fi ñukk te wuy ku leen wax Serigne Saliou. Kon Serigne Saliou la doon woote. Bu tëggee day tëgg ngir yëf yi ku ko dégg ñëw, bu feccee day gis ku yëf yi, ku gis yëf yi romb mu taaru nga ñëw. Waaye boo ñëwee ba agsi, Serigne Saliou ngay dégg, moom ngay gis te moom ngay dund. Loolu de yaakaar naa ni awma ci benn gis-gis bu mooy gis-gis bi nga xamante ni ñii suñuy kilifa di suñu ay sëriñ am nañ ko ci. Li ci sëriñ Muntaxa Mbàkke gis loolu laa ci gis, li ci sëñ Cheikh Mbàkke gis loolu laa ci gis, te it li ñu sëñ Béthio jàngal loolu laa ci gis. Mooy Cheikh Béthio bi Sëriñ Saliou laxoo ci suñuy gët, daa dem jébbalu ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke moom Sëriñ Saliou. Te sëñ Béthio ku doy waar la, defoon na fi ay cheikh. Sëñ Sidi Muxtaar woolu ko ne ko cheikh yu jigéen yi dama bëgg nga dindi ko, yu jigéen yi. Mu dindi yu jigéen yi, dindi yu góor yi, ba pare ne ko sama ceex gi sax boo bëggee ma dindi ko. Waaye booba am na lu ñuy jàngal ñun taalibe mi. Boo dee nag koo xam ni waaye di nga cheikh bi di jàngale, nga topp tëgg mi mbaa pecc mi mbaa soxna yi mbaa lekk gi, loolu daf lay rëcc. Te bu la rëccee bu ñu tolloo fii da ngay jaar ci ñal wi. Mooy sëñ Béthio bi mu nee sëñ Sidi Muxtaar, bi ko sëñ Sidi Muxtaar ne dindil ceex yu jigéen ñi, mu dindi ba dindi yu góor yi, loolu rek garaawut de, waaye sama gos gi boo bëggee mu dindi ko, foofu la sew sew si ne. Gosam kan moo ko def? Serigne Saliou Mbacke ko def. Serigne Saliou yebal ko ci Serigne Mbacke Madina, soxna May Mbacke, Serigne Abdoulaat, Serigne Mourtala, Serigne Soyibu. Mu mel ni Serigne Saliou daa def lu mu doon def ba pare, doon ko yebal ci ñooñu. Mel ni Serigne bi daa def ab signature am, bëggoon ñooñu dóor seenub kase. Mu gën a valider ka ni Cheikh Béthio moom seexal nañ ko. Loolu lu ko gën a wër. Mu jàngal ñu ñun ci Sëñ Sidi Muxtaar ne lu Serigne Saliou def, ñooñu ñëpp joxe seenu signature, Sëñ Tuubaa may na doole ab xalifaam doole ju toll ni mën na ko dindi. Loolu lañ doon jàngal foofu. Waaw, tey nag sëñ Muntaxa mii tedd ngam gii, tekkam gii, mën a doxal mbirum Serigne Touba gii ne ci moom, reetaanam ju neex dii, bu la nee defal nii nga def nee, yow de xaw ma ko doon ak foo jëm. Loolu daal moom ci xam naa ni ay sites yu bari ñu ngi may invité di ma ci laaj, waaye wax dëgg Yàlla aw ma ci benn gis-gis bu dul bi ci sëñ Muntaxa am. Waaw, benn saar bu gàtt bi may tëjee mooy inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri. Ndax loolu li ci sunu borom tënk ci guddik laylatul xadri bari na lool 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 lool. Dégg nga ba mu ne inna anzalnaahu fi laylatil xadri xataa man layin fajri la jeexale. Serigne Saliou jàngal ko Cheikh Béthio ne ko def naa sa guddi gune muy laylatul xadri ci yow. Waaw, kon foofu lañ ci yem, ndax it jàng nañ waaye taxunoo sori ci loola. Ñun ci Serigne Touba lan xam, ci Serigne Saliou la ñuy dox, ndax mooy sunu yitte. Waaw, ndax xam nañ ni bu nu amee Serigne Touba am Serigne Saliou, am nañ alxuraan ak mbootum xasaayit yi ak mboole seen xarbaax yi gaa yi baax yi, ndax Serigne Touba toll noonu.
Waaw, kon li may tëjee, da ngaa tudd léegi yàgg te loolu wax dëgg Yàlla dama koy wax. Fi jandeer ay kilifa ñoo fi nekk di ma jàppale. Yi ne kum ci mën a doon dag ñu TV Thierno Moussa Sow. Li tax nag ma koy wax, ñi may jàppale bari na, te ku ci ne la nga def ak la nga ma yéene mën naa koo wax, ñu ni loola rek doyoon na. Waaye yow yëf yi ci yow la doore. Clip bi ma njëkk def, maa ngi koy wax démb Pikini, foofu bi ma njëkk def, yow yaa ko fay. Label boobu yi nga xam ni ci dugal di Pikini Production, yaa boole ak ñoom di woo ay nit yu nekk ci télé yi di mu yóbbu foo xamante ni am ak ñoom ay kon duñ suivre leen ko. Ba Mor Dia te sama néeg ci kër sëñ Mor Dia, ñëpp xam nañ ni sëñ Ngóor la. Kon maa ngi koy ñaanal mu yàgg fii te wér ci barkeb Serigne Saliou Mbacké.